Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xawsi daxiin wa xaysi nazil wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaa jalil. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu bari njariñ. Waxoon naa leen ne allahumma cosaan li mooy ya Allah, te mooy woo Yàlla, Yàlla mi borom tur yu màgg yi, borom melo yu rafet yi. Salli, ñaan Yàlla mu julli, te jullig Yàlla mooy tagg gi muy tagg ak ab yonenteem ca almalaul a'la. Kooku mooy sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp. Waaye xawsi daxil mooy kiy xettali, mooy kiy xettali, kiy sàkkoo xettali, mooy xettali kiy sàkkoo aaru. Kon yonent bi mooy wéeruwaaye képp ku bëgg mucc, bëgg sun borom musal ko, mu nekk sa wéeruwaay. Waaye xaysu nasiid mooy taw, alxaysu mooy almatar, taw yërmaane buy wàcc ci képp ko xam ne annazil. Annazil mooy ad dayfu awi naasirul mustajir. Maxnaa bi daal yonent bi yërmaane ju matale la, Yàlla wàcce ko ak i ñoñam ak i saxaabaam. Kon julli googu ak sërma googu na la ba ci ñooñ yonent bi ak i saxaabaam. Yaa jaliil, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji màgg, yaay aji màgg mbir, yaay aji màgg, yaay aji mat ay melo, loolu mooy aljalil. Kon allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin xaysi daxiil, xawsi daxiil, waaw, xawsi daxiil wa xaysi nasid wa ala alihi wa sahbihi ya jalil. Mu jeexal kon, mu jeexale ko turu màgg woowu te mooy jalil, te mooy xazimu shahni alkaamilu sifaat, aji màgg ji ay mbir, aji mat ji ay melo. Kon siixa bi salaatu xam ne bii dafa boole wéetal Yàlla, ndax mi ngi tàmbali ci woo Yàlla képp, allahumma, waaye màggal mbirum yonante bi ci melal ko melal yu rafet. Nee na ko yaay xaws ki xettale, yaay alxaysu, te yaay yërmaande. Loolu yëpp nag dafay tegtale maqaamaam mu kawe moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca sun borom. Waaye tudd boole ci ay ñoñam ak saxaabaam, waaye nag def tawasul ci tur Yàlla mu mag wi te mooy aljalil. Kon ndax mel dafa bëgg wax ne nag yonante bi mooy ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, yërmaande ju sun borom wàcce ñeel mbindeef yépp. Kon gis nga siixa bi dafa jëm ci tagg yonante bi, nee na ko yaay xawsu daxil ci melal yonante bi, waaye yaay xaysu nasiil. Kon loolu nag dafay ubbi ci xol bi buntub tëbb ci yërmaande ak gindi ko, ndax yonante bi mooy bunt bi gën a màgg ngir àgg ci yërmaande yi sun borom. Salaatu gi dañ ciy gis ne wéeru ci Yàlla wéeru gu mat sëkk da caa ne, ndax booy def tawasul ci Yàlla ngir mu jokkale la ak yonante bi nga xam ne mooy xaws, waaye mooy xaysu, mooy xettalaakoon bi, waaye mooy tawub yërmaande. Kon yaa ngi boole tawasul ci Yàlla, waaye ak jaare ko nag ci ki gën a tëdd ci mbindeefam yi, waaye yaa ngi sàkku yërmaande ak ndimbal ci xawsu ak xaysu bi nga xam ne xaysu mooy maanaa taw bi nga xam ne mooy dundal suuf si ginnaaw bam dee, waaye taw bi nga xam ne mooy dundal xol yi ci gëm Yàlla ak jub ginnaaw ba xol yi dee, def ci as sakinatu dal, def ci al faraj mooy wuñu njàqare ginnaaw ay xat-xat. Kon siixa bi képp ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ko sikar, Ndax mi ngi julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, ànd ko tudd ay melo yu màgg ci melo yonent bi ak tudd ay ñooñ yonent bi ak saxaabaam. Kon képp ku bëgg ijaaba yu gaaw nay jëfandikoo siixa bi, ndax yaa jëlil kum ko jeexale, ndax sir bu mag la. Képp ku ñaan Yàlla ci turam yu màgg yi, rawatina ci Jalil, sa ñaan dana gaaw a nangu lool, ndax màggaayu Yàlla gi ngay teewlu. Kon waxtu wi gën ci siixa bi mooy ginnaaw fajar, wala diggante timis ak gee, wala boo sujjootee nga di ko wax. Kum neex nga di ko jàng 11 yoon, kum neex nga di ko jàng 33, kum neex nga di ko jàng 46, 66, 92 ba 100, kum neex nga di ko jàng 313, kum neex nga di ko jàng 600, kum neex nga di ko jàng, waaw, kum neex nga di ko jàng 500 ba 529 ba 1000. Waaye boo koy jàng nag, nga am nga fas ci yéene sàkko jege Yàlla, jaare ko ci gën a sopp ab yonentem, waaye sàkku ci Yàlla xetti la, génn la ci sa njàqare yépp, waaye yéene sun borom boole la ci ñi nga xam ne dañu am ram mokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Sopp nañ ci ku koy jàng mu am laabak yëre ak yaramam ak barabam nekk, jublu penk, waaye teewlu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Képp ko jàng 111 limub kaafi moom sa siixa bi ginnaaw fajar, yéene Yàlla wuñu sa jàqare wala yombal sa mbir yu jafe, boo ko jàngee ak nii mu la ko waxee, incha Allah da nga gis xéewal. Rawatina boo ko jàngee ba noppi nag nga tëjee ko ñaan gi: allahuma bi xaq nabiyika xawsi daxiil wa xaysi nasil farij anni ma ana fii innaka antal jalil karim. Saa yoo ko jàngee 111 fois, nga tëjee ko ñaan gi 11 fois, moom incha Allah xat-xat ak jafe-jafe yi nga nekkee, sun borom dana la ci génne. Rawatina boo ko defee mat juróom-ñaari fan balaa mat, jafe-jafe yooyu wala aaj jooju nga doon sàkku, sun borom fajal la ko wala génne la ci xat-xat yooyu. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.